Donte fàtte xaju fi, yaa doon premier ministre, yaa jiite woon ku mel ni Augustin Tine, di doon ministre des Forces armées, Awa Marie Coll Seck, Mankeur Ndiaye, Sidiki Kaba, Abdoulaye Daouda Diallo, Amadou Ba, Pape Abdoulaye Seck, Diène Farba Sarr, Mor Ngom, Thierno Alassane Sall, Anta Sarr, Abdoulaye Baldé, Benoît Sambou, et cetera. Ñooñu ñëpp dañu nekkoon ci sa gouvernement, puisque yaa nekkoon premier ministre boobee jamono. Ma dellu si waat ci sama laaj: lan moo motivé tey nga bëgg a nekk la première femme présidente du Sénégal?
Ah ben justement, après premier ministre, président de la République moo ci topp. Moo ci topp, mais c'est pas forcément pour ay affaire u poste, parce que bu dee noflaay rek, am na bëri bu noflaay yoo xam ne yi ñoo gën a bakkane, mais pour faire avancer le pays, am ci ay xalaat, am ci ay idées, j'espère que dinañ ci waxtaan pour que suñu réew jëm kanam. Moo ma tax di xeex ba tey d'ailleurs, parce que ni ma ko waxee mooy li ma jàpp mooy Afrique, balaa ngaa wax waxu programme, waxu développement, emploi, na fekk nga am stabilité ba noppi. Boo amul stabilité, mënoo def dara. Looloo ñu gàllankoor ci Afrique. Stabilité, li la koy may mooy ñëpp d'accord ci sart yi nga xam ne moo leen tënk, ba ca jiitu mooy constitution. Waaye boo commencé di voilà caxat-caxatee constitution, tey nga wax, suba nga weddi, c'est-à-dire du quinquennat, du nangam, loolooy indi problème, te ci la ñu toll. Donc dafa am ay préalable. Préalable bi, Sénégal demoon na ba am ko. Moom maanaam la nga xam ne moom nga soxla pour mën a nag door sa développement bu baax a baax. Ñun Yàlla defoon na ñu am ko, surtout ba ñu demee 2016, ñu ne xëccoow nombre de mandat, maanaam ñaata yoon le président di am mandat, loolu lijjanti réglé nañ ko. Ci gémmiñu président moo ko waxal boppam. Kon loolu buñ ca desoon, buñ ca tënku woon rek, kon ba tey ñu ngi organiser élection yu bees. Moom mu organiser ko, mën a génn nag li ci tubaab, li tubaab naan par la grande porte. Waaye newuñ ci loolu. Ci li ñu ne mooy ay tolof tolof, mooy ni ma ko waxee, yaa ngay yóbbu ay opposants, yéeg a ko wàcc tribunal, foqati ay mandat wu député, voilà, nooy développé. Fan yii yëpp gis nañ ci li ñu ne kenn dafa tala démb amul oto bu daw. Voilà, donc loolu mooy préalable bi. Moo tax aussi ñu jàpp ne war nañoo aussi taxawal suñu démocratie. Voilà. Noppi nag nga dal di jàll nag ci li nga xam ne mooy programme yi nga xam ne war nga ko def pour développer réew mi.
Merci madame Aminata Touré. Lu tax ma tàmbalee foofee mooy Sud Quotidien, Nando Cabral dafa am justement laaj bu mu laaj madame Aminata Touré jëm ci loolee. Kon ñu dikk ci laaju waa Sud Quotidien, mu déglu ko jëm ci poste boobu, maanaam li nga xam ne mu ngi koy xëccoo, muy première femme présidente de la République du Sénégal.
Salaam salaam, DJ Nicolas, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ñaan nga jël nuyoo bi jotali ko auditeur u émission Ndekki li ak doyen Maodo Sylla ak ñi nga nekkal ci plateau, surtout sa invité vedette bi di madame le premier ministre. Madame le premier ministre, bi ma la nuyoo ba pare, bëggoon naa la laaj ñaar. Beneen bi mooy gis nañu tey bokk nga ci ñi nga xam ne fësal nañu seen bëgg-bëgg bokk ci élection présidentielle 2024 yi. Xam nañ tamit yaa jot occupé poste yu kaw ci réew mi, nga ministre de la justice, nekk nga premier ministre, nekk nga président conseil économique et social. Man li ma la bëggoon laaj, gis nañu ko balaa yow am na moroom jigéen ñi nga xam ne jotoon nañ ko def ci ginnaaw, waaye loolu mu mujjewul antu. Te jàngat bi nga xam ne ñi nga xam ne seen xam-xam mocc na ci di seetu actualité politique, nee nañu lu ko waral am na li nga xam lu ko waral sénégalais yi, c'est parce que sénégalais yi ñu ci bëri pareguñu am jigéen comme njiit. Nee nañu loolu tamit bokk na ci lu ko waral. Léegi man li ma la bëggoon laaj, est-ce que yow tey ni loolu tamit yaakaarool ni ki mun na la gàllankoor?
Laaj na ko sànq, dégg nga laaj waa Sud Quotidien.
Waaw, très bien. Man dama jàpp ne sax non, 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 du gàllankoor. Bu dul xëy na avantage sax lay doon, parce que dama ciy laaj sama nawle jigéen ñi ñu sotle ma ci. Booy seet ñooy 51 % de l'électorat. Voilà. Waaye mbir mi dadul affaire góor wala jigéen wala mag wala ndaw. Affaire u taxawaay la ak vision.
Ak xam-xam.
Ak xam-xam. Loolu la ñu jàpp ne la. Donc dañu war a dem waxtaan ak sénégalais yi. Sénégalais yi duñu seet ndax kii musóor la yor wala koppati wala yu ni mel, dañuy déglu. Ndax na ay borom xel lañu. Xool aussi expérience bi ak yu ni mel, ak jikko bi aussi am na ci solo. Jàpp naa ne kon loolu yëpp it démocratie la. Gaw ma ne lu ñuy luy gàllankoor lay doon. Li ma ciy indi ci firnde sax mooy boo gisee yenn gox yi, maanaam def naa ne ca Géejawaay la.
Benn mairie boo xam ne ñeent ñetti ministre nga, ñaari ministre nga fa woon, benn DG ak voilà, ak ancien maire ba ñoo bokk ville ba ñu ne woon, commune ba ñu ne woon. Voilà, ab soxna moo leen fa dóor.
Ah
mooy voilà, soxna su du mag sax noonu. Voilà, donc pour dire que électeurs yi du loolu la ñuy xool. Voilà, ku mel ni Aïda Mbodj, voilà, pour ñu dooroon ko Bambey yombul woon. Voilà, pourtant zone rurale la ak yu ni mel. Ku mel ni Yàkku Fay, Yàkku Kan moo jiite Gaawaan. Gaawaan ville religieuse la sax booy seet. Donc sénégalais yi seetuñu, def naa ne du loolu moo leen amal solo. Li leen amal solo mooy taxawaay bi ak yaakaar wi ak mën-mën bi.
D'accord.
Voilà, loolu laa jàpp.
Mais ci loolu noonu am na lu ma la bëggoon laaj, parce que ñu bëree bëri bu ñu tuddee soxna Aminata Touré, seen xel day dem ci Kaolack. Bon, au début amoon na ay quelques coow bi ngay doog a jóg ci wàllu base: est-ce que am na fa base politique, est-ce que am na fa ay nit, amu fa ay nit? Ñi naan non, Dakar sax la gën a bari la ay nit. À la limite, est-ce que mën nañu wax tey jii ne madame Aminata Touré am na base politique fenn ci Sénégal, surtout Kaolack?
Fan mooy base politique?
Waaw, parce que ñu bari dañuy ruumadaat Kaolack gi, ñi naan am na fa, ñi naan amu fa, ñett ñi ne fa nga fekk baax waaye nangam. Xëy na peut-être c'est des détracteurs politiques, peut-être, je sais pas.
Waaw, xaaral ma tontu la ci loolu.
Waay.
Xam nga président Ablaye Wade, xam nga nekkoon na fi président ñaari yoon. Mës ta gagné Kébémer. Mosul gagné Kébémer. Boobu benn la. Président Macky Sall fii la dëkk, ci Mermoz gi. Fa lay yeewoo, fa lay xëyee di liggéey. Mës ta Waaw, mais fii lay yeewoo, fii lay fi nga dëkk, fa la dëkk.
Mais nekkoon na maire Fatick quand même.
Fii Mermoz.
Mermoz, oui.
Mës ta gagné Mermoz. Donc base politique, loolu wax bu njëkk ba la woon. Sénégalais yi kenn moomu leen. Da ngay gis ay maires yoo xam ne dañoo gagné mois de janvier bi 2022, doon maire, defi leneen, Sénégal électeurs yi weddi leen, mois de juillet ñu door leen, ña transhumé woon ñëpp ñaat, kenn kenn mucc ci fii ci Dakar. Donc base loolu sax booy seet du respect bu ñu jox ña dëkk ca gox ba. Base boo xam ne maa ko moom, kenn moomul kenn. Kenn moomul kenn. Nañ mën a wotee tey diw, noonu lañ mën a follee diw, woteel keneen. Voilà, foofu la jamono toll. Parce que xam nga jamono day évoluer ci politique. Fi mu ne nii jamonoy xale yi la, xale yi seetuñu, seetu lu ñu ni mel. Voilà, donc loolu it am na solo.
Donc base politique, madame Aminata Touré basé wul ci loolee pour remporter élection yi.
Jet Set, simplement wow.
Asalaamaaleykum mbokki Touba ak li ko wër. EDK ginnaaw bi mu leen nuyoo, ziar leen, ndokkeel leen ci weeru koor gu tedd gi ñu génn, ñaanal leen jàmm ak xéwal. Ñoo leen di xamal ni seen makkaan Jolof Chicken bi nekkoon si Xayra toxal nañ ko si EDK bu njëkk bi nekk si diggante héliport ak Yanka. EDK di leen di yëgal ni dinañ ko ubbi aljuma ji nu jëm, yemook 28 fan si weeru avril bi. Mbokk yi, nawoon fa woon, EDK moo leen yembal lépp lu ngeen itteewu si ay xéewal, rawat na nag Jolof Chicken bi nga xamante ni ku ko wax sa xel dem si EDK, ay ginaar yu frais bàyyeekoo fii si mim réew. Waaye tamit yamuñu foofu de, lépp luy fast food di ay xeetu baax baax, doon ay xéewal yu mucc ayib si qualité ak rapidité, fii si EDK accueil bi benn la, cadre ak environnement bu neex, macha Allah. Li ngeen xeme moom moo di EDK bi nekk si diggante héliport ak Yanka.
Économie d'énergie, jéem leen, jéem na, ça marche.
Économie d'énergie, jéem leen, jéem naa, ça marche.
Économie d'énergie, jéem naa, jéem leen, ça marche.
Waaw góore Gris Bordeaux, noonu nga def noonu la.
Yoo seetaanee télé ba pare, fayal télé bi, daa dee coupé li nga xam ne mooy contact bi, dana tax nga yàqal énergie. Waaye man mi di wax ak yéen sax, fàtte naa déplacé gaz ba den rek frigo ba ma ñëw. Mbokk yi, waa AEME ñoo ñu yónni, di Agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie, ñoo ñuy jox ay xibaar yu wóor. Boo chargé téléphone ba pare, débranché bu baax li nga xam ne mooy chargeur bi. Waaye ki nga xam ne tamit dafay jël gazam, togg ci ñam bu tàng, ne ko bërëb dugal ko ci congélateur wala ci frigo, ma ngay yàq énergie. Te gaz kenn du ko dendal frigo. Xanaa xamoon loolu yàq énergie la. Yaxanal énergie mooy suqali suñu économie.
Jéem naa, jéem leen.
Ma fàttali ne mbokk yi, moom mu ngi dem ci bannière, sous la bannière de Mimi 2024, ah mooy hashtag bi d'ailleurs ci réseaux sociaux yi ak plateforme digitale yi. Puisque mu ngi wax
Da ciy dem ak coalition wala da ngay dem ak sa jubu bopp?
Ah waaw, non, da ngay wut coalition bien sûr, te da nga ciy liggéey, da nga ciy liggéey, wut ñu la ci jàppale.
Coalition boo xam ne Mimi 2024 ci la ñuy wéeru.
Voilà, dañ di la jàppale. Ñu ngi waxtaan ak ñu bari nag aussi. Voilà, di ci yaakaar aussi ñu bari ñoo xam ne ña ngay APR fi ñu toll nii.
Ah di.
Ah waaw, waxtaan ak ñoom ci suuf.
Mais soxna si, li wax garaaw, li nga wax garaaw na
li ma wax moo am noonu la. Président Macky Sall, surprise yu mag la nar a am. Parce que dafa nar a gestu, dootul gis kenn ci ginnaaw.
Eh.
Déedéet, parce que aussi politique a demee noonu, ah kenn du la topp nag ci loo xam ne lii xam nañ ne fa mu jëm. Voilà.
Il paraît que sax ci APR, yow fàttali nga ma sax, am na ñu ne ñu ngi ci biir APR, mais troisième mandat bi sax dañoo ñemewul wax, waaye ànduñu ci.
Ah ma ko askan la, da ngay ñeme. Voilà, nekkee kilifa da ngay ñeme.
Yow bi nga yow gars yi nee nañ bi nga génnee nga ñeme, ah mais daawoo wax.
Bu fekkee ne mën ngaa génne vidéo boo xam ne bi waxuma ne troisième mandat moom kenn mënu ko def vraiment bu boobaa.
Bi nga nekkee ci biir ak bi nga nekkee ci biti.
Benn wax bi laa mës a am. Voilà, bañ a changé wax sax moo tax certainement nekkuma président Assemblée nationale, waaye Assemblée nationale jaralu ma ko aussi, amut benn poste bu ma ko jaral. Boo xam ne bii dañ may tegaat ci télé bi, samay doom di ma seetaan ak samay dëkkandoo naan ah mu nga politicien yëpp a yem. Déedéet, politiciens yëpp yemuñu.
Kon ngir tëj loolee, madame Aminata Touré, ci biir APR ci boppam am nañu d'accord ak vision wu jamono ji président Macky Sall, mais waxaguñu wala manifester guñu seen bopp.
Kooku kay mën naa la cee jox assurance, bien sûr, bien sûr, parce que ay goro nga fa aussi. Voilà, comme partout ñoo xam ne d'accord uñ ci. Ça am na ci ministre yoo xam ne nee nañ la sax dañuy xaar mu wax ba noppi ñu soog a prononcé.
Mais Ah kon am na lu ñuy xaar quoi.
Mais bien sûr, am na ñuy xaar.
Est-ce que tey ci coalition Mimi Touré, beneen coalition bu ñëwee ne la kaay ci suñu coalition, je donne un exemple, par exemple tey ni ngay demee, waaye Yewwi na la d'accord, comme ñun jege nga ñu léegi, kaay ak ñu def benn mbooloo, da ngay dem wala da ngay.
Non, man candidat la, candidat la. Ni ñu amee candidature plurielle sax moo baax ci démocratie. Booy seet 2012, loolu fi jële woon président Ablaye Wade. 12 candidats opposition ñoo amoon. Ku ci ne da ngay mobiliser sa base. Après deuxième tour nag, bien sûr, ki gën a jekku kooku la ñuy verser.
Mais Ousmane Sonko moo la gën a Ousmane Sonko moo la gën a populaire de, moo la ëpp mbooloo moom da ñàkkul. Pour compléter laaju oustaz Maodo Faye bi, boo demoon ci wéeru ci Ousmane Sonko, ñàkkul di ngeen ëppi chance pour gagner.
Non, mais ku ci nekk da nga am sa ambition, c'est normal. Ku ci nekk am nga sa vision. Voilà, communauté li nga xam ne moom la ñu bokk mooy contre le troisième mandat président Macky Sall. Contre aussi ni muy harceler, voilà, opposants yi, ak commencer par moom ci boppam, ak man ni mu foqatee sama mandat, ak ni muy tëjee xale yi nga xam ne ñoo ne ci kaso bi, ñuy wax plus de 300 et quelques jeunes, ay manifestants ak yu ni mel, ak ni mu leen sonnalee, yéen journalistes yi d'ailleurs, voilà, rëccu leen ci mbir mi.
N'est-ce pas?
Voilà.
Jërëjëf.
Donc yooyu ñoo ko bokk di ko xeex. Mais après ku ci
Pour yow, li nga fi lim lépp tey, buñ la waxoon ne la Macky Sall il est démocrate ou pas, la réponse?
On est en pleine régression, dellu ginnaaw démocratique la ñuy def. Moo tax ma am ci taxawaay bi ma ci am. Ndax 2012 dama bàyyi suma liggéey, bàyyi suma njaboot, ñëw di ko jàppale, parce que dama jàppoon ne président Ablaye Wade day delloo démocratie bi ginnaaw. Te ci delloo boobu sax yeggu ci woon fii ci président Macky Sall toll. Lu ko mooy doon na bi mu ko wooyee commissariat, da koy jàllale, éliminer ko. Stratégie d'élimination boobu ci la président Macky Sall nekk moom.
Jërëjëf mbokk yi, xam naa xam nga temps bi ak lii des ci laaj yi yëpp moo tax madame Aminata Touré, je vous demande vraiment li ci des ñu tënk ko rek. Ah, li may njëkkee mooy bu yàggul ci réseaux sociaux yi yaa ngi wax ne vous avez été victime d'insultes et de menaces, ba d'ailleurs Ousmane Sonko mi may tudd léegi manifester sa solidarité à votre encontre. Am ñu gis ne en fait loolu victimisation la gën a ndurul que autre chose. Menaces yooyu fan la jógee ak ci yan anam?
Militant au PDS ak certainement militant de l'APR, parce que aussi duñu am courage u voilà, ñëw face à face di la ko wax. Loolu noonu la demee. Ma wax ko, mais loolu mënumaa xoqatal. Tentative d'intimidation la ak xoqatal.
Yow ébranlé wu la?
Pas du tout, mais porté naa ko à l'opinion, jël ci samay matuwaayu sécurité aussi, bien sûr. Noonu la demee.
Ok, kon loolee mu ngi wéyandi. Beneen laaj bi mooy bokk nga F24. Ëmb société civile ak politique yu bëri. Xew-xew yi mujjee te ñu ne F24 bi du sore, yow naka nga ko gisee? D'ailleurs fekku la fi, ah, xew-xew bi mooy rassemblement bi F24.
Ouais, samay militant nga fa woon ak responsable boobu mu ma fekk justement may jël docteur honoris causa.
Nga baal ma, madame Aminata Touré, gars yi gisuñu seen i militant de.
Non.
Ñëpp Ousmane Sonko rek lañ doon yuuxu foofu.
Ah, mais yaay doo militant donc nga bëgg ko nangoo bañ koo nangu rek, looloo ci nekk.
Kon baax na.
Mais comme foog ngeen neexal waxtaan bi, F24, defe naa ne plateforme bu am solo la fu ay politiciens ànd ak société civile ba rek. Boobu l'heure est grave, ni ñu ko daan waxee. Parce que li ma ci lim sànq, dellu ginnaaw ci wàllu démocratie dafa war démocrate bépp képp.